Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: kun aaliman aw mutaalliman aw mustami'an aw muhibban wala takun al xaamisata tahlik. Na nga nekk di aalim, di borom xam-xam, wala nga nekk koo xam ne mu ngi sàkk xam-xam fu mu toll, wala nga nekk koo xam ne day déglu ñi xam ñi wax, wala nga nekk ku sopp ñi xam. Yooyu yëpp loo ci nekk baax na, waaye wala takun xaamisata, bul nekk ki ko juróomeel, da ngay alku, te mooy ki amul soxla. Yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam, bu mu amee suñu borom tabaraka wa taala 1000 séance yoo xam ne bu ci nekk xamal na ko fa ci ay xam-xam loo xam ne kenn xel mënu koo xalaat, ba mu jàpp ne moo gën a xam ci nit ñi, muy laaj suñu borom ana ki gën a xam ci nit ñi kan la. Mu ne ko boo demee ci ku ñuy wax Majma'ul Bahrayn, dañ fekk sama benn jaam boo xam ne dana la xamal ca lam xam, mooy Seydina Xadir. Dañ xam ne kon xam-xam du jeex, du bay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam nee na bu amee benn bis boo xam ne nar naa koo fekke te dolli ku ma ci xam-xam, Yàlla bu ma fekkee bis boobu, alayhi salaatu wasalaam. Sidina Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi wunu dem lu dul ba nga xamee ne melal nañu melo woo xam ne picc sax bu naawee nu am ci ay xam-xam. Seydina Abu Hurayra nee na jëleel naa leen ñaari mbuusi xam-xam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn bi yullil naa leen ko, benn bi ci des bu ma fekk woon wan leen ci dara rek ngeen dagg sama fii. Abdullah Ibnu Abbas radiyallahu anhu nee na aaya ji suñu borom ne: allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Ay secret ngi ci yoo xam ne bu ma ko waxoon ulama yëpp daañu daje, daañu ubbee nit ñi ne leen kii rey ko la jullit ñi war a def, ndax day doon ay secret yoo xam ne duñu ko xam te dana ëpp seen xel, te daañu defe ne bokkul ci diine, te ci diine la nekk. Kon nag li am solo mooy ittewoo sa mbiri diine, di ko laaj, di ko toppatoo, mu jaral la dara. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man yuridillaahu bihi xayran yufaqihu fi diine. Képp koo xam ne ki suñu borom nam na ci moom yiw ëllëg, dana ko déggloo diine, dina ko xamal diine, wala mu xéer ko ci mu di ko jéem a xam, donte xamu ko te di ko jéem a xam baax na. Ñi nga xam ne dañuy philosophe lu di way réer, di coow ci lu ñu xamul, dañ naan la ñii day ay prophète de malheur.